Fii ñu ngi leen di nuyu ba léegi, di leen ziar, mbokk internet te téléspectateur Albourakh TV. Jógee Grand Mbao rek daal di jaar fi nga xam ne moom mooy Diamaguène. Nga xam ne làmb nag kenn dootu ko wax ci dëkk bi te doo wax Diamaguène. Mel na ne sax couronne empereur bi mu ngi tëdd fii à côté di fi nelaw, te xale yi gën a bokk léegi ci làmb, gën a siiw léegi ci làmb, bokk ci ñoom liis vraiment nekk fi ba ci Laurent Ndiago mi ñu toogal. Xam ne da ñu fas yéene bëre waxtaan ak moom, ndax xam nga bi mu bëree ak Cikiri Thiato ba léegi avril la woon, ba léegi kenn dafa déggaatul Laurent téye avance, te Laurent nag bokk ci ñu war di téye deux wala trois wala quatre avance. Loolu la lan moo ko waral? Waaye xam nga ne combat diggante Liss Ndiago ak Diop 2 mu ngi bëri na liñ ko waxtaanee fan yi. Lan la ci Laurent Ndiago xalaat? Ndax lu war a mën a nekk la, ndax lu warul a mën a nekk la? La belle victoire que Siteu vient d'enregistrer au dépens de Balla Gaye 2, naka la ko jàngatee moom ak lan la gis avenir u Siteu yooyu ak yeneen question de ci. Waaye li ñuy njëkk a def mooy nu nuyu la, di la ziar, di la laaj depuis Laurent sa combat ak Cikiri Thiato, Yàlla may ndam, ba léegi dañoo déggaatul combat Laurent.
Oui.
Lan la gars yi ñoo ñëw wala adversaire yi ñu lay proposé la wala lan la lu xew?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Mariama Sell, di sant samay ñaari waajur, di bëggee mafia bi dam moo géré Njaay. Waaw, di bëggee Assane ancien gloire.
Waaw.
Comprendre ndax dañuy waaye tëgg benn combat ancien gloire. Assane, Paul Maurice, Batista.
Waaw. Waaw. Paul Maurice numéro 2 wala numéro 3?
Waaw, numéro 2 ak Batista, ñoom Jibi Métro, comprendre nga, ay Laay Payan, maam tournoi ancien gloire la ko waa.
Waaw. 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 Fii à Diamaguène quoi.
Waaw, jàmm gën ancien la ñuy kii.
D'accord. Kan moo ko tëgg? Kan moo doon promoteur bi yow?
Ñun ñoo tëgg, ñun mbëri ñoo boole ancien gloire yi pour ñu bëre.
Ah, yéen ak ah, d'accord, très bien, ok.
Waaw, ñoo ngi koy waajal baax nag.
Macha Allah.
Di bëgge jàmbaar yi, di bëgge booy fii yëpp ak mafia bi.
Su boobaa da ngeen di ñëw rek, kii nekk sponsor Jador ak yi nekk sponsor, incha Allah.
Waaw, noonu la demee. Waaw, Zador beeg lépp gis nga day mun a ne xel nangu na lool.
Waaw, lan moo waral combat yi, sa combat boobu ba léegi Laurent ki déggaatul sa combat?
Waaw, sama làmb maanaam bëre naa la 4 avril, même pas 4 mois, comprendre nga. Mais daa tombé woon nag tamit li si waaj combat quoi.
Waaw.
Yee xel mënul jàpp ñaar, tëgg sabar mënut a ànd ak wokkatu. Mën na leen ay nañ fixé liste après mooy loolu.
Kon yow yaa jëloon décision, yaa jëloon décision.
Bis du romb boromam. Waaw, maa waroon bëre si diggante Bombardier kii Jackson. Waaw, diggante boobu nag combat liis ak boobu semaine la rawante te day metti quoi, moo tax.
Ah. Maanaam concentré woon si Liss daf la gën a loon nga jël combat yow.
Waaw, ndax combat capital la amoon. Oui.
Aha, macha Allah. Kon nag boobu, mais après combat Liss bi ñu ngi lay contacter wala kenn contacté wu?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk si man, loolu lu ma Yàlla defaral la quoi.
Waaw.
Waaw, chaque combat, chaque jour rek, waaw, comme noonu rek.
Waaw.
Waaw, dañ may woo quoi, loolu moom maa ngi si sant Yàlla. You know.
Kan nga jàpp ne moo ne sa kanam?
Waaw, bëri na ñi ma war a bëreel.
Waaw.
Waaw, ñi ma war a bëreel bëri na quoi. Mais du ma fi tudd benn booy, ndax man sama tur si làmb dépassé na may tëkku mbër. Oui, bilaay. Waaw, ay am zo daa mel yoon te yoon nekk bilaahi.
Mais Zarko ay temps, ah. Mais Zarko ay temps yaa ngi ko doon bëgg pourtant ba léegi.
Waaw, nice ba tey, mais moom daa mel daa nekk si contrat sax, moo xam nga.
Waaw.
Moo waaw booy xeer rek yooyu noonu.
Moom bébé
Waaw, moo jéen.
bébé Diène.
Waaw, bilaahi.
Ok, kon daal sa xel mi génne nga ko li carrément si Zarko.
Non, nice wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi si yeneen level.
Waaye barke Demba Ndiaye, naka la jàmm gën ak yéen mbëri, naka ngeen du dundee ndam lu yaa loolu nga xam ne moom la Siteu am diggante moom Balla Gaye 2?
Waaye loolu kontaan rek. Waaw, di ñaan ndam yi continuer, ndax luñ bëggoon am nañ ko, am nañ empereur. Mu dese ñu roi des arènes, te incha allah dina fi dugg si. Waaw, bilaay, di woo mbër jàmm yëpp ñu booloo doon benn. Waaw, ndax dërëm bi génnul gaal gi quoi.
Génnul gaal gi.
You know, loolu mooy logique quoi. Bilaay, di bokk entraînement, di def lépp, mais boobaa maay tëdd fil bi quoi. Waaw, bu dee mën na ne.
Bëri na ñu ndam li bettan. Est-ce que yow bokk yéen bokkoon ngeen si ndamu Siteu si kaw Balla Badou?
Ban ndam? Waaw, yow lan la ñuy bette comme Siteu buñ ndam li naroon bett moom, man personnel dama koy ne bul bëreeg Balla Gaye, ndax boo ko daanee du ma ko gëmee.
Waaw.
Waaw, Siteu daa
Kon naka jekk am ngeen yàqin ne Siteu war na mën a daan Balla?
ku dul Balla Gaye Siteu war na ko mën a daan. Oui.
Ku dul Balla.
Waaw, làmb la quoi, ñaar ñi ut la.
D'accord. Ma ñaar ñu wut la.
Waaw, te benn ndam mooy génn, ku ko Yàlla may da ngay jël.
Benn ndam mooy génn. Aha.
Ye
Bëreek Modou Lo, bëreek Lac 2, bëreek Balla, am ci ndam.
voilà.
Lan nga jàpp ne moom mooy yoonu Siteu fi ñu toll nii? Lan moo ci kanamam?
Yoon Siteu moom moo ma gën a xam yoonam sax. Waaw, Siteu du ngaaka, moom na gérer boppam rek. Waaw, ñun ñii di ay rakam mu teg ñu si axe quoi.
Mu teg leen ci axe.
Waaw, moo ñu war a mën a teg si axe, même pas ñun ñu koy teg si axe. Yeah.
Dafa am sam benn xarit Soose la, daf ma ne Abou Ndour yéen réñe woon ngeen yéen.
Waaw, damaa jum di la souhaiter joyeux anniversaire, ah DG. Waaw, fàtte woon naa ko quoi.
Waaw, merci waa.
Yow xapel amal bës te doo dee, yow longue vie à toi yow. Loolu la joolaa di naan kata moori burkaani kasumay bale.
Jërëjëf. Ndeysaan, loolu mooy right now.
Angale naan la right now, loolu mooy happy birthday to you. Waaw, bilaay.
Ah, right now moom mooy léegi, mooy léegi.
Waaw, moo tax français naan la l'an de passe ba les bee terrasse.
Ah, loolu tam ay français la.
Waaw, yooyu yëpp mooy joyeux anniversaire.
Mais yow da nga dégg français de.
Yow bu ragal dara, yow ñoo ko àndee de.
Ah ah, sa benn copain xarit soose Sakho dafa ne ma séeréer yi réñëw nañ ci làmb ji, soose yi réñëw nañ, dafa mel ni léegi njaago yi boo nee Franc, boo nee Liss, boo nee Prince, maanaam jàpp nga ne seen ay dafa jot yéen ci làmb ji.
Yàlla noppi na. Waaw. Waaw, non, làmb la rek, dërëm bi génnul gaal gi, ñun ñëpp ñoo bokk quoi.
Aha.
Làmb la ñu sekk nii, làmb la ñuy def rek. Waaw, làmb moom amul séeréer, njaago, joola, balant ak lépp, gis nga.
Yéen ñëpp ay kii ngeen.
Làmb làmb la rek.
Làmb làmb la.
Waaw, bu jeexee jeex na.
Bu Franc di bëre doo ko yóbbante ay yenn bagage, ay butéel ak ay sunguf ak yooyu.
Waaw, Franc moom moo ma gën a xam kër yu baax yi de, comme lu ma lay rek, ñoom ñoo ma njëkk a bëre.
Moo la gën a. Waaw.
Tey jii nii ñoom li ñu xam xaw ma ko, âge bi ma am nii, ñoom âge bi ñu am bu ma ko amoon ñoom ñëpp doo leen dégg, damay ub làmb lem ba mool dugal sama poos.
Ah bon.
Waaw, làmb laa lay wax de. Waaw, yàlla na ñëpp am jàmm.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Oui, jàmbaar la, daan ñëpp kay, moom ñëpp la daanagum nii.
Franc noo ko gisee vraiment daan Bombardier, teg si Ama, teg si, waaw, ñëpp la daan.
Waaw, jàmbaar la de.
Waaw, jàmbaar la.
Waaw, te ñàbb la def.
Ñàbb la def.
Waaw, bilaay royukaay la quoi, benn instant nii.
Ñàbb la def moom mooy lan mooy.
Waaw, si ku bëgg dara, waa nder la def, wow kongu dëgër.
Ñàbb la def mooy doole bi quoi. Nder la.
Waaw,
Ah, ñu ngi laam-laam kan nga gis ne mooy adversaire am instant bi Franc?
Franc kum am baax na.
Ku mu am baax na. Digganteem ak Lac 2 ñu ngi koy coow.
Waaw, yooyu yëpp làmb la, bilaay làmb la.
Ah.
Waaw,
Mais jàpp nga ne Franc war na moom am dara ci Lac su combat bi taxawoon tey Lac 2?
la de guerre sax war na mën a am si Franc dara, ñaar ñiy bëre ku nekk war nga mën a am sa morom dara. Waaw, ku leer ne mënoo am sa morom dara danga ko fay bàyyi, nit bëggul daanu yow.
Nit bëggul daan.
Waaw, comme noonu laay wax ak yow.
Macha Allah.
Oui,
Dara boobu ku mën a am dara mu mel ni Liss aussi dëgg la nag dafa daanu ci ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, mais mu daan fi Lac Rose, mu nekkoon ndam bu am solo vraiment, def fi lu am solo.
Ada Fass. Waaw,
Ñu coow li digganteem ak Diop de, gis nga coow li bëri na fan yii combat.
loolu nag laa bëgg gaay teel si génnee seen xel.
Ah.
Ku dee ak sa bàmmeel, bu dee man lis nangu na lu ma boo jub champion daanaan barki leeru alxuraan, wóor na Alaaji Fàllu duñ bëre moment bi comme promoteur yi sax nañ si génnee seen xel. Lis bëréwul ak Boy Diop.
C'est quoi? Liss daf ko raw.
Ah, man loolu laa bëgg, te tamit bu ma ko nee lii laa bëgg xam naa da koy def. Comprendre nga? Yee du moment bii nii lis day bëre booy lis tamit buñ lis buñ fàtte lim fi jot a def.
Liss da ko raw quoi.
Mais tamit Ada Fass moo daan lis rek ñu ne lis Boy Diop, Boy Diop jàmbaar la, champion la. Mais bu dee ñu ngi koy wax yeneen combat naka teel a jël, te xam ne moom du bëreeg lis si moment bi.
Ah, mais kan Diop de?
Barke Allah ji fàllu, man li ma bëgg laa wax te lis loolu lay def. Lis moment bii du bëreeg Boy Diop. Affiche yi gars yi di dugal ak ku ne di dugal di wax, promoteur wooguñu wax ñu waxu Boy Diop te lis bëriwul ak Boy Diop.
Liss bëri la Boy Diop.
Non, non, duñ bëre si moment bii quoi.
Attends yow, mais attends, xam nga combat léegi dootul, yow da nga jàpp ne Liss da ko raw, ah, c'est ça?
Làmb du rawante, dabante la.
Dabante la.
Te ñoom ñooñu sax ñoo bëree ndoo arène.
Waaw.
Mais lis daa am lim def si làmb loo xamante ne nii tey jii nii comme te maa Diop doo toog na fi di ma tëkku.
Diop de ay temps la woon, mais léegi quand même.
Waaw. Waaw, léegi xam nga ay temps la woon. Yee lan moo taxoon Boy Diop bu ma rawee si làmb sax damaa topp lis mi bëre, man bëreewu ma ko waa. Man balaa maa bëre lis day bëre ay turaaxum ndax bëgguma ñu tolloo yoon. Comprendre? Mais nii laa xam ñoom ñuñ doo bëre bu ma xëy ba man chaque jour ñu jox ma ay mbaraxeeñ, ay mbalax jaar ñoo xamante ne fu ma leen jàpp daan leen ay mbaraxeeñ. Mais bëgguma loolu, ma ay combat jànk rek laa bëre, man du ma bëre benn mbaraxeeñ.
Ay combat jam. Mais attention, Diop de quand même bëre ak Mor Kankang.
Waaw, Diop de déggoo li ma la man li ngay ni nangu naa champion la
Daan fi Tafa Mbër, Tafa Mbër ba pare nag di xale la, donte xale la, du bokk ci ñiy gën a mobiliser tey ci làmb.
bu ndaw,
Kooku tey est-ce que neex naa bañ?
champion la, day feesal stade ak da ngay déglu, man dama kaa nangul.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla def roi des arènes, loolu yéene naa ko waa, ndax xale la te làmb lay dund. Mais comme moment bi laa képp ku si def sa xel génnee ko ci. Ñun bëréew ñoo Boy Diop, jàmbaar la, champion la, yàlla na ko yàlla def roi des arènes, mais bëreeguñu ak moom.
Bëreegu leen ak moom.
Waaw, bu dee buñ bërewaatee daan sax soo ko jël. Waaw, mais nii bëreewuñu ak Boy Diop.
Kon kan nga jàpp ne moom moo nekk ci kanamu Liss?
Liss moom xam na loolu, mais man laa bëgguma ko.
Waaw, dama ne soo écarté Diop de, kan nga jàpp ne mooy adversaire logique u Liss?
Ñu waaw, man kan laa bëgg a bëreel?
Waaw.
Man comme Liss ku mu war a bëreel, Gris Bordeaux may ko sens.
Waaw.
Ah, Gris Bordeaux. Yéen bëgg leen lu yomb yow tam.
Waaw. Waaw, non, waaw, bëgg lu yomb lañ bëgg, waaw.
Yow nooy jëlee Gris Bordeaux bu jeexal bu jeexal ah.
Waaw, làmb noonu lay doxee léegi.
Ah, da ngeen bëgg lu yomb quoi.
Waaw, ndax làmb toll na foo xamante ne da ngay nekk si 4 ans def lu ne wéng toj làmb, benn fan nga daanu ñu def la yembar. Chaque jour dama leen di wax loolu. Gaa yi lay def démb jàmbaar, tey yembar lañ lay def, boo jaayante waatee suba ñu def la jàmbaar. Waaw.
Très bien, kon daal Gris daal ngeen.
Saa lis amul ku munta daan si làmb. Waaw, mais nay logique quoi.
Nay logique.
Waaw.
Gris ak kan Gris adversaire yi ak Gris waaw, su ngeen amul Gris.
Man maa bëgg bëre Gris Bordeaux, dama bëgg a dugaat Fass. Gris buñ ko amul mooy day bàyyi bëre, kan lay bëre?
Waaw, mais je veux dire gën ko amul yaa xam-xam boo.
Waaw, dañuy bàyyi ba Gris bàyyi bëre nag, ñu xam ne mënatuñ am Gris, ñu débaasi.
Waaw, ngeen so ah, mais fi toll nii Gris rek.
Gris man laa gis. Waaw.
Très bien, combat yan combat nga gis pour déwén? Combat Sa Thiès Modou Lo bi taxaw naa, combat royal, noo gisee boobu combat?
Waaw, loolu làmb la ko. Modou Lo làmb jooju moo yegsi, moom la waroon bëreel Sa Thiès. Bu demee ba jël ko kay yegsi na, war nañoo bëre.
Kon da nga jàpp ne ñu ne Sa Thiès moo gënoon logique Tapha Tine, maanaam Modou Lo jël Sa Thiès moo gënoon logique
Maanaam daa war a bëre Sa Thiès, daa war a bëre Tapha Tine.
Tapha Tine.
Waaw, mais bu jëlee Sa Thiès kay dërëm bi génnul gaal gi, bu si paree bu ko si lu ko si Yàlla may mook Tapha Tine mi défaite mi victoire war nañoo bëre ndax laalee guñu quoi.
Ok. War nañu bëri laa léegi yan combat de rêve nga gis pour déwén, combat yoo xam ne ñoo la tere nelaw?
Oui. Waaw, man bëgg naa, man maanaam bëgg naa làmb yi métti yu saf làmb tay mu rey la.
Liss ak Gris Bordeaux par exemple, ak ban ak ban?
Sama làmb laa lay wax nga naan lii sa Gris Bordeaux, man laa moment bi damaa bëgg làmb joo xam dañ mel ne tay mu rey la.
Waaw, sa làmb yow.
Waaw, làmb ju tar bu métti.
Waaw. Yow kan nga? Waaw, mais yow bëggoo tudd, ñu ngi lay woo.
Man ñi ngi may woo, ñi ngi may woo quoi, di may wax ay mbarxeeñ, mais bëgguma di bëreeg mbarxeeñ quoi.
Ah
Mbarxeeñ yi koo si jàpp daan ko nee ne yaa ko mën fuuf.
waaw, léegi loo bëgg ay
Man ma bëreeg mbarxeeñ. Waaw, ay làmb yoo xam ne nii waaw day saf-saf moo la mën, doo si génn.
luy saf-saf.
Ma ñëw ñu dóor ma dóor yu métti. Waaw, yàgg yàgg ma daan. Waaw, man bañu ma loolu quoi, mais bëreewu ma ak benn mbarxeeñ.
Yàgg yàgg nga daan.
Waaw.
Très bien, été bi nii saison tëj noo koy da ngay continuer entraînement wala da ngay bàyyi wala
Bañ a continuer ñuy dem hivernal yi nga naan lan. Waaw.
fii wala ngay génn dem
Waaw, fuñ ko Yàlla yóbbee ñu dem. Waaw, di bëgg sama papa nag jamaïcain bu baax, day sonn samay mbir.
Jamaïcain men?
Waaw, jëm.
Waaw, ñu ngi koy félicité au passage Jamaïcain, ndaxte soxnaam am na tout tànk bu yàggul, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Waaw, ak waaw jëm jàmbaar la, waaw borom am na tuut tànk bu yàggul dara.
Waaw.
Bilaay di ko ñaan doom màgg ba am ndey ak baay. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Macha Allah.
Oui.
Yow damay dégg ngay wax Serigne Fallou, ah barke Serigne Fallou, te yow def naa lan la loolu en tant que chrétien tout le temps loolu tam dama la ko bëggoon poser daal.
Waaw, dara waay. Non, loolu du dara. Waaw, dërëm bi génnul gaal gi ndax ñi ngi bàyyeekoo si maam Adama ak Awa.
Waaw,
Waaw, bilaay lépp benn la gaan ñoo bokk même àtte si Yàlla.
lépp benn la. Waaw.
Buñ demee Yàlla benn làkk la ñuy làkk ñun ñëpp.
Ban la ñuy làkk foofu?
Waaw, comme isa duñ làkk lii ñu dégg ni mu indi tubaab bi ne leen yéen ñii sax gaan olof bi ngeen di làkk nii.
Olof bi ngeen di làkk yéen ñëpp, ñu dem forcé dem jàngi wolof
Waaw, bilaay. Waaw, gis nga dañ koy moo leen koy jàngal si sens yi lépp mokk comme dërëm bi génnul gaal gi.
moo leen koy jàng. Ñu bàyyi la nga tàggu dërëm, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di bëggee waa Alburax bi yëpp nag.
Waaw, mais yow bëri la gu alburax,
Waaw, di leen bëggee. Bërële gu ma leen. Waaw, mais damay ñëw forcer leen pour bëreel leen.
mais da nga war a bëri alburax. Déedéet.
Man produit bu jar laa nag. Waaw, man tey jii nii man dang may woo bëgg sama làmb ma bëreel la quoi.
Waaw.
Yee, man duma produit boo xamante ne allo waaw làmb laa bëgg. Non, man gars yi mooy loolu. Tamit am na loo xam ne def naa ko ba pare ko waa si làmb. Comme foofu dépassé naa foofu.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Amul jour bu may toog promoteur du ma woo, barki Yàlla.
Macha Allah, très bien.
Waaw, ndax man bu ma gëyee bëre rek saa man la neex.
Kon yow la neex
Waaw, te saison bii mooy loolu, dañuy bëre bay dañuy bëre rek di dem saa ñu bëre rek mbar xeeñ.
di dem rek mbar xeeñ. Waaw, mbar xeeñ.
Waaw.
Kon ñu joxante rendez-vous fan yii rek incha Allah.
Waaw, di kontaan si yéen rek. Waaw, di leen ne gaan seen liggéey mi ngi rafet baax père bi la yéen Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm.
Jërëjëf, macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Yéen ñi fi nekk ñëpp ku si nekk Yàlla na nga mën a am sa yëf bopp ba gérer sa bopp.
Amin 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 amin.
Après gi nga say famille jëriñoo la quoi. Yàlla na Yàlla xeb doole. Bu dee dañoo juum maa ñuy jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, bilaay di kontaan si ñëpp.
Waaw,
Yeah, you know, ay xaaba dirim.
jaajëf. Merci. I have a dream mooy lan?
Waaw, ay xaaba dirim tàggatoo la quoi.
J'ai un rêve.
One is a no, ay xaaba dirim.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf mbokk yi, beneen yoon incha Allah, jërëjëf.
Ñoo.